Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen, comme niñ koy defee ak yéen saa su ne, di leen doxal li nga xam ne mooy seen mbégte. Te wax nañ leen seen mbégte mooy sunu yitte, seen mbégte rek moom la ñuy topp, lépp rek pour satisfaire li nga xam ne moom ngeen bëgg, ñu leen koy jox à travers Zarak Vision. Fallou Tall di leen ko jox ak Jo moo nekk ci cadrage bi. Mbokk yi, tey ñu ngi waat Dalifort, ñëw seet si espoir, ñëw seet si ndaanaan boo xam ne yaakaar naa kenn du ko naatable ci bëreem, ci neexal làmb. Bu ñëwee da ngay xam ne fulla ak fayda moo ne ci moom, li ne ci moom loolu lay exploité, wane ko dem yoonam. Muy bërewaat ci journée boo xam ne yaakaar naa journée bu extraordinaire la. Sunu frère Makan woote ko, mu nekk structure bu mag boobu, Gaston Production. Mbokk yi, Hooligans ak Petit Baye Fall, ñoom ñaar ci journée boobu la ñu war a bëre. Tey ñu seet si Hooligans, bëgg a waxtaan ak moom, l'enfant chéri de Dalifort. Oli, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw Galas, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu téléspectateur Zarak Vision yëpp. Waaw, di leen ni dal leen jàmm fii si Dalifort, di nuyu waa Dalifort bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma waa dëkk, waa Randu Pout, xam nga, waa Morola, tundu jandeer bi yëpp, fulum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suma sëriñ Mouhamadul Habib Sy Ibnu ma Abdou Aziz Sy Dabakh, di nuyu suma sëriñ Sëñ Abo Mbacke, di nuyu suma sëriñ bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal, waa monde entier, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Macha Allah, Hooligans, nga jëm ci bis, dañuy bi dugg bi risquement ci waxtaan bi. Bis bi mu doon bis boo xam ne yaakaar naa bis bu màgg la, waaye doon bis boo xam ne yaakaar naa bis bi la bu Hooligans fonk, bis la boo xam ne nga war ci jàkkaarloo ak Petit Baye Fall. Bis bi ñëw na de.
Waaw, bis bi ñëw na, doon làmb ji nga xam ne man Hooligans sama jëm boobu dama koo soxla, waa ci wàllu ndam, parce que daa am ci lu ma jóge, am lu ma yore samay supporter, am lu ma yore samay nit, te ñaan leen ko Yàlla fay ci làmb ji nii ma jëm nii. Moo tax bés bi bés la ci biir bés yi. Waaw, te képp kuy soppe Hooligans rek, incha Allah promettre naa la ci lu rëy soobee Yàlla, di ci woo ñëpp nag, di ci woo Sénégal, monde entier, ne leen nañu xaar lu rëy incha Allah le 4 soobee Yàlla.
La 4, xam nga xale bi nga ci war a dajeel, waxuma ay xam ni xam nga ko moom.
Yee, pa boobu xam naa ko. Xam naa ko, bon, ay waxu xale kooku di pa.
Petit nga ne pa.
Daa yàgg ci yoon bi.
Mais moom Petit la woote de.
PB ko fa bàyyi. Kooku di pa. Da ko fii aboori jaale ñoo fi toog, ñun Dalifort lañ dëkk, ay banlieusards lañ. Loolu dawul suñu yaram sax Petit. Noonu la demee.
Ah mais excès de confiance, est-ce que baax na ci yow ci bis bi nga jëm?
Non, du loolu sax, dafa fekk ni man damaa soxla. Waa, te lu ma soxla autorisé wu ma kenn mu ciy taxaw. Waaw, lu booy di wax, lu ma soxla ku ci tugal baaraam ñàkk loxo. Waaw, man Man ma boole ceeg ñàkk jëmm.
Da ngay dagg loxo.
Lépp laay massacré, ma bàyyi dara. Leer laa la wax, Fallou.
Mais xam nga ne moom day bëree, day xeex.
Yee, moom xam naa mën na lépp, macha Allah, ndaanaan la, champion la, mais incha Allah lépp laay mëdd. Du am dara.
Ci biir bëre ngeen wuree ci bëre am job joxal njaay.
Am job joxol njaay, ma dóor ko góos mu daw yooru, ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Tapet la, day feemu. Bëriwut de. Yow, ban combat nga mos a gis saay taxaw bëri dëggal boppam?
Mais est-ce que newul bii nii day taxaw dëggal boppam?
Bii nii du ko def, da koo sañ. Yow Gaynde gi lay bëreel de, oli gëns lay bëreel.
Samp jaaga taxaw. Gëns bi.
Gëns gi lay bëreel, bu dof bi, bu ës bi, musiba bi. Non, xalaatu ko sax.
Naaru laay.
Bu taxawee ay mbokam ñëw lëngu ko de ci ay seconde.
Bis bi xam nga fu mu mën a yóbbu Hooligans?
Waaw, mais bés bi xam nañ ko, moo tax ñu koy waajal. Ah waa, ak lépp nag ci làmb tamit quoi, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun maanaam lu ñu opté sax ak lu ñu visé xëy na weesu na bés bi, mais bés bi dafa nekk li nga xam ne dafa bokk ci jour yi. Waa, jour yi nga xam ne ñun dañu war a lim jàll, yee ñu war ci dajanteeg Petit Baye Fall. Moo tax moom dañ koy boole ci lim bi rek jàll incha Allah. Waa, bés bi bés la te sama bés la incha Allah.
Est-ce que favori jég na la ci bis?
Non, wax dëgg fa Yàlla, man xooluma favori, xooluma kii, man li ma xool mooy que ni carrément dama war a def ndam. Waaw, te bii nag dafa doy waar, génération def ndam bi yëpp a jóg ñëw topp sama ginnaaw. Yee, Dalifort ñëpp a jóg ñëw topp sama ginnaaw, moo tax du yomb ci moom de.
Dalifort fu leen bis bi toll?
Fépp, barke sëñ Bamba, fu ma bis bi toll rek la leen toll. Maanaam gis naa ni bëggal nañ ko seen bopp et puis jëlal nañ seen bopp lépp au sérieux. Waaw, te gëm naa ni tamit incha Allah bu ñëwee jour ji dinañ xam ne waa Dalifort ñëw nañ ni ñu war a ñëwee. Yeah.
Bis bi bis la boo xam ne bis bu màgg la, bis la boo xam ne bokk nga ceeg sa ay naataango, te Hooligans chaque fois dañ naan est-ce que yoonu làmbam fii la?
Waaw, surtout loolu, ah, parce que loolu tamit daf ñoo gën a ñor ci bis bi. Waaw, parce que wax dëgg fa Yàlla dañ ko bokk ak ñi nga xam ne maanaam ñu ne ñoom xëy na boo ñu doon woo dañu woo di ñu wax combat individuel sax, amaana ñun duñ leen jël.
Yàlla def ñoom ñuy bëre suñu kaw grand combat, muy ñu si gala bi ñëpp nag, cat ba cat, bàyyi ma ci kenn. Wax dëgg fa yàlla, ñoo ñëpp ko ma si doon proposé, damay taxaw xoolaat bu baax a baax a baax. Kon tey amaana ñun bu ñu nee tey ba leen di bëreel petit combat, kon am na lu làmb demee moo tax quoi. Mais amaana tey ñoom ñëpp kenn rawu ci, kenn rëccu ci. Après ñun bu ñu paree ci lii, ñoo ngi lancé waat ci leneen, ñoo ngi ci kanam. Moo tax bés bi jaral nañu daal. Waaw, bés bi jaral nañu trop, parce que maanaam ñun ak grand combat yi la, mais maanaam du ñu nag sax petit combat yi. Kon amaana lii benn obstacle rek ndaw bi nga xam ne dañ ko war a fël jàll. Yee, noonu la demee.
Làmb mu am lu mu laaj, ku xam Elegance xam ne ndaanaan la, day bëree. Xam ne Elegance bu ñëwee ci làmb day neex, mais ay combat am dañuy gis ne souvent day sore. Lan la?
Waaw, mais loolu la rek, mooy que ni maanaam làmb ji moo bëreetul ay jàmbaar. Yaa ngi dégg lu gars yi di wax rek, gars yi lu ñuy def mooy que ni teel leen ma xale yi, ma duma mag yi. Maanaam te loolu dafa yàq charme làmb, parce que ñun suñuy grand bañ ciy toll, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, dañ doon mbëkkante seen biir di bëre di bëre ba tey jii. Xool leen tey ñaata ténor ñoo nekk ci kaw, ñi nga xam ne ñoo bokkoon génération, te ku su nekk bëre naak moroomam ñaari yoon ba ñetti yoon. Loolu lu leen ko mooy may mooy ñeme jam-jam yi, xam ne diw champion la, dama ko war a jël bëre ak moom. Mais fu mu toll nii làmb dafa xaw a yàqu ci benn instant, parce que boo xoolee xale yi ñuy wër lu nooy. Waaw, booy bu ci bëre ñaari combat, ñetti combat, dem wuti ji ci grand yi, ci paa yi, xam nga ñëw jàpp demeewul noonu quoi.
Ok.
Waaw, mais ñun ñoo ngi woo booy safi rek, ku ci wóolu boppam rek garaawul quoi. Bu ñu paree ci lii rek ñu ngi lay xaar quoi.
Ah, parce que moment booy tàng ñoo fi ne.
Yes saay. Ñoo yu xaay yu ñor xomm yi laa soxla.
Ah,
Yee, su ma paree ci bii incha allah, su ma liquidé petit bi ba pare, du ma yegg sax ca la ca des, parce que ñoo ko gën a doon.
c'est waaw.
Baye Fall bu muy wuyoo ñoo ko gën a doon.
Laa ilaa.
Demba mu ngi ñëw si signature bi nag di am yu muy cabaxal.
Waaw.
Fall, dégg naa lépp et je prends note.
Loolu la wax de.
Bu jour ba naa tari lépp ci kaw, naa la yen lu diis.
Ah, day gën a métti ci moom li mu wax lépp.
Day gën a métti ci moom. Wax na te xam na lu mu wax.
C'est
Barki sëñ Bamba, wis baa sum la tànceer yi nga xam lépp dëgg la.
mais moom nee na boo bëree mu daan la, boo xeexee mu duma la.
Du def dara. Loolu ci micro yee ko tiim rek muy wax. Maay def lépp. Galas, maay def lépp.
Waaw.
Le 4 incha allah, maay def lépp.
Waaw.
Maa soxla. Moom magum la, kooku du def dara. Maay def lépp.
Ok.
Je tac, je cogne, je gagne.
Ok.
Yeah.
Macha allah. Mais Hooligans tey bu ñuy ñëw ci ténor yi, am na ci koo xam ne tey da koy gis mu xam ne kii maa ngi ciy gis sama bopp, muy ci bëre, muy ci entraînement, muy ci lépp, ci ñi ñu tuddee VIP.
Waaw, côté boobu moom wax dëgg fa yàlla, man moom damaa bëri ñi nga xam dama leen di suivre ci làmb ji.
Comme ñan?
Waaw, bëri nañ ku si mel ni suñu grand Balla Gaye, Omar Sakho.
Ok.
Kooku macha allah am na lu may cof ci moom.
Balla Gaye 2.
Waaw, am na lu ma neex ci moom ba gis naa loolu te maa ngi koy topp tamit ci moom.
Ndeysaan.
Ku si mel ni tamit suñu roi des arènes Modou Lo, yaa ngi dégg, moom tamit am na jikko yi nga xam ne neex na ma ci moom trop sax.
Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, mais daal Boy Niang tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax.
Boy Niang bu dëggool.
Boy Niang bu dëggool moom tamit am na jikko yoo xam ne tamit macha allah. Ak ku ci mel ni Reug Reug.
War kan.
Waaw, ñooñu suñu idole lañ.
Mais ay ndaanaan rek nga cité.
Non, ñooñu suñu idole lañ te yàlla xam na ne ñooñu ku si nekk maanaam yaa li nga xam ne man Hooligans loolu neex na ma ci yow te bëgg naa ko tamit te gëm naa ko trop.
Ndeysaan.
Waaye dañoo nekk ñoo xam ne suñuy soppe lañ nag. Di ñaan yàlla tamit bés ñëw xam nga ba wane la moom ba ñu war a taxaw ci biir géew, parce que loolu ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan. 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 Waaw.
Waaw, parce que ku si nekk maanaam am na lu ñu jël ci yow téye.
Ndeysaan.
Yee, te incha allah bëgg nañ ko tari daal.
Ndeysaan.
Nañ gars yi ñaanal rek carrière bi gudd te rafet incha allah.
Macha allah. Macha allah. Fi làmb toll léegi nag, xam nga ne moom règlement bees bi dafa am, heure bi dafa changé, gars yi léegi dañuy teel a ñëw, teel a yeewu. Gis naa fi sax làmb yi fi jeex ay 18 heures moyen, eggul 18 heures. Elegance naka lay waajee ci loolu, ci heure bi?
Waaw, côté boobu noonu ñu ngi ciy waaj ak suñuy nit ak suñuy mbokk ak staff bi. Waaw, te yaakaar naa incha allah fas yéene nañu teel a pare ci lépp. Waaw, parce que mooy comme lu gars yi wax rek, lu ñëpp wax mooy dëgg. Adaptation la laaj.
Waaw.
Te incha allah ñun ak suñuy supporter à chaque fois bu ñuy travailler ci loolu la ñuy travailler, parce que làmb yi jot a am yëpp ñun ñoo koy bokk toog seetaan. Wax dëgg fa yàlla, kon jël nañ ci ay leçons yoo xam ni maanaam dara mun ñoo bett ci bés boobu noonu, te dinañ ci dem nuñ ci war a demee, fexe teel a dem, teel a bëre, teel a ñibbi si incha allah. Comme ça noonu la ko gars yi bëggee. Yeah.
Macha allah. Looy wax sa ay supporters ak waa Dalifort?
Waaw, sumay supporter di leen ni instant bi waaj rek. Waaw, parce que bis bi yembees instant bi nii, yaa ngi dégg lu ñu doon wax ay weer xama bañ yegg si ci ay fan, kon lu des bëreetul. Di leen ci woo rek, di leen ni nañ gën a pare, luñ gën a pare doyul, parce que mooy li ma wax rek, maanaam làmb ji man bugguma ci ñëw ñu may natable kenn ci supporter. Waaw, kon na waa Dalifort jóg bu baax a baax, xam ni seen doom, seen rakk, seen jarbaat moo xewle. Yaa ngi dégg, te bés bi daf ma ñor, te man gis naa ni ñoom tamit bés bi ñor na leen. Kon na autorité yeeg bonne volonté yëpp yu nekk ci biir dëkk bi nañ ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Man Hooligans maa leen ciy woo. Yeah.
Làmb ak Dalifort Foo dem gars yi dañuy kaas jàppale bi. Fii jàppale bi demee na noonu.
Waaw, fii dafa nekk tundu làmb, nekk goxu làmb. Ñun ndaw yi ñu si nekk di dund làmb bu baax a baax, bëgg ko tamit quoi. Yee, mais mooy li nga wax rek, jàppale bi amaana suñu boroom xam nga moo ñu booleeg ñi nga xam ne tey xëy na bëgg nañ làmb mais demeewul noonu quoi seen côté. Mais rek dañuy gën a woowaat ñi nga xam ne tey mooy commune Dalifort Foirail bi. Maanaam duñu cité kenn, mais dañuy woowaat commune Dalifort Foirail bi. Yaa ngi dégg? Di leen ni xam nga ñun soxlawuñu dara, soxlawuñu leneen, soxlawuñu xaalis bu ñu def suñu poos. Lu ñu soxla mooy maanaam ndaw yu nekk suñu ginnaaw, topp suñu ginnaaw, bëgguñu. Yaa ngi dégg? Dañuy safoo. Yaa ngi dégg? Am suñun cofeel te moyen bi demeewul noonu. Ñun ñooñu la ñuy woo ñu ñëw jàpp si, xam nga ñu jëndal leen ticket yi, ñu dem stade supporter ji. Parce que maanaam làmb dafa nekk affaire de gox, nekk affaire de commune. Yaa ngi dégg? Te man su ma jugee commune Dalifort Foirail bi laa yóbbu. Kon maanaam zone bi bàyyiwuñu si kenn, na ñëpp ñëw jàpp si. Ku ci am sa 100 francs ñëwal jàpp si, ku ci am sa 200 ñëwal jàpp si, parce que ticket yi dafa metti trop. Waaw, kon ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina ki nga xam ne mooy suñu monsieur le maire Baye Diop, ñu naan ko Modou Meng, moom tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax.
Macha Allah. Dan ngay yóbbante yi nga xam ne mooy Petit Baye Fall, mu ngi lay seetaan en direct.
Petit Baye Fall, waaw, di ko ni moom na waaj rek ñëw taxaw incha allah. Waaw, man fëgg jàpp yëlëb ñibbi lañ ma sant.
Laay laa fëgg jàpp.
Yëlëb ñibbi, amul leneen. Petit maa ko fa am de.
Petit, est-ce que yomb naa fëgg?
Petit loolu laa koy digal te loolu laa koy def. Fëgg jàpp yëlëb ñibbi, amul xalaat. Lamb ji déggoo ma, dama ko doon may temps muy cons naan may 30 secondes. Petit, une seconde laa lay duma daan la.
Une seconde.
Laa lay duma daan la. Boo xeexee ma dóor la nga daanu, boo bëree ma jàpp la daan la. Léegi jeex na. Dama doon dawal yërmande, bëgg amateur yi kontaan. Maa ko jël tegee nee yow faa ma jëflante ak yow. Li nga wax démb dégg naa ko bu baax.
Est-ce que umpule woo Petit?
Soxlawu ma ko sax xam.
Ah,
Li ma am laay andi teg.
ñàkk a xam Petit Baye Fall du erreur.
Déggoo ma galas, li ma am laay andi teg. Te bu ko teggee mook li mu am yëpp laay boole rajaxe. Petit xamoo ci li nga dugg de, musiba naaru laay laa andil, daw ma ci demi mesure entier paquet. Lamb ji gaa ko soxla de, yaa ngi woote mbayaar fu ne nag, mais rënkal parce que sëñ Bamba moo nin boobu noonu na nga koy soxla après.
Nen na mbayaari wàcc géew de.
Mbayaar yi kenn du wàcc. Moo nin boobu noonu na nga koy soxla après.
Loolu la wax de. Nee na lu waaye am na ko ñëw teg.
Lu leer laa la wax galas, moo nin boobu noonu da koy soxla après. Yaa ngi dégg? Te moom xam nga jàmbaar la, moo tax na ko cons, dama koy duma daan ko, bul dugal sa xaalis ci hasard baay.
Ah, nee na loo indi mu wecc la.
Non, soxla ma wecci ke yor.
Loolu la wax de. Nee na loo indi mu wecc la, CFA, euro, xaw ma ugu ya lañ koy wax, xaw ma luñ koy wax, xaalis bu fële na le.
Waaye kii 10 francs yu ma yor sax mënu ma ko wecc, moom 5 francs sax da koo manqué nga naa man nii kii.
Li ku la déy.
Kenn deewu ma, man maa bëgg galas, man maa soxla.
Ah
Te gën si bu soxlaa baay mooy loolu de, dañuy xaar de sama tuutànk yi nii faa ma bégal leen de, ñi faa ñu kontaan de, billaay walaay, ñi faa ñu kontaan, faa ma bégal leen parce que dañoo sonn ci man, billaay walaay.
ah, macha Allah.
Yeah.
Ñaari moo rek loo bëgg a waxee.
Lu ma bëgg wax mooy autorité yi, kii champion la, ndaanaan la. Fu mbër yi di baax yi di dégg lañ la bëgg ñu dégg ñu. Lenn moo ñu manqué, mun nañ bëri, am nañoo jom, mais pour ñu mobiliser wu foog ñu jàppante. Ñaari kaar, ñetti kaar yóbbul mbër. Wala gis bi dañ ko war a jàppale bu baax a baax a baax. Buñ ko jàppale mu lekk xaalisu lamb par force, ñun xam nañ ko. Kon ay ñaari kaar, benn kaar du fees, loolu la war, moo war a dakk fii. Dafa war a fees ci kaw ba si suuf.
Waxal waaye gars yi nañ génn jàppale mbëri.
Parce que boo yi mënuñu ko, ñooy oligan si nañ ko gars yi génne jàppale ko. Mun loolu laa am lu may wax. Gars yi yor seen xaaj jàppale yéen a mbër, gëmuñu loolu. Nañ jàppale booy bi, buñ ko jàppale mu lekk xaalisu làmb par force.
Gars yi man yow laa àndal parce que moom maa ngi ko laaj ci loolu muy négocier na ay non gars yi ngi rafetal ñoom bëri duñ mën a wax loolu, mais waxal ak gars yi ñu ngi nii di la seetaan.
Non, déglu ma la. Rafetul, déglu ma fii. Loolu lu may wax en direct la, lu may ma ragalu, lu may ragalu ma.
Waxal ak ñoom nañ génn jàppale ñii.
Nañ génne jàppale mbër oligan si kaw Gourdin laay béy keneen ak keneen caatu kayre ñëpp ñu jàppale leen.
Waaw waaw waxal waay.
Gars yi jóg lekkuñu xaalisu làmb ba tey.
Waaw, ana autorité waaw fii nii
Ana autorité Kaw Gourdin lekkagul xaalis pour lan? Keneen ak keneen lekkagul xaalis, ñu dañ leen war a jàppale ñu lekk xaalis par force tabax seen kër.
ay champion mbër waada ñoo nekk fii nii Dalifort.
Booy kenn dàqu leen bëre, dégg la man ñii kenn dàqu leen bëre. Kenn dàqu leen bëre booy yi ñaata lañ leen suivre, mais duñ leen jëndal kaar, duñ leen utal bolok pour lan?
Waaw
Ku nekk yor xaalisam dugal ko si compte.
waay waay,
Génn nañ génne jàppale booy yii. Booy dañu génne jàppale booy yi laa la wax.
dëgg la.
Buñ leen jàppale oli gën see Kaw Gourdin keneen ak keneen booy def lekk lam par force.
Fii nii roi des arènes mun na fi génn, lu ne mun na fi génn parce que booy fi nekk ay ndaanaan lañ, ay mbër.
Déggoo lu ma la sant, déggoo lu ma la wax. Buñ leen jàppale ñu dugal ko fii, buñ leen jàppale ñu toog xaar booy yi. Booy ñoo ngi di sacrifier bu ne noo ngi koy def. Ñu ngi sacrifier booy duñ dallu duñ noppal, bu ñu amoon ku leen yor normal ñu lekk parfois ba tabax kër.
Li ngay wax xam nga lan la, fan laa koy dëggalee moo doo gis ñoom ñii ci grand fii nii Dalifort mbër bu fi génn simeeku ñu ne noo kii entraîné saa yu simeekoo état bi ñu indi woon day raw bi ñu indi.
Waaw. Waaw, déggoo lu ma la wax. Jàppale la booy amul.
Lu ma la bopp la jàppale booy buñ ko amoon dañuy lekk xaasu lamb par force.
Looy wax autorité yi ñu ngi nii jàpp.
Autorité yi dama ne ñun génn jàppale Oli Guns si combat bii mu ne.
Waaw.
Combat bi combat mooy laas. Na gars yi génn parce que léegi mbooloo boo ko amul duñ la tëggal làmb.
Dëgg la.
Boo ko amul duñ la fekk si.
Dëgg la.
Doo lekk xaalis. Na gars yi génn jàppale Oli Guns, jàppale ñoom Kagure Caatu Kere mbër Dalifort yëpp. Parce que loolu rek la ñu manqué. Autorité xoolal xool yeneen booy da ngay gis ñu génne ful. Li dañu teewuñ duñu génne ful. War nañoo mën a génnee ful.
Grand, bëgg naa ci yow.
Suñu kaar yi dañoo war a fees dell mu fees dell ñu xam Dalifort benn bopp benn bopp la de. Mais bu kenn xaajaloo ñaar benn bopp la. Kaar dañoo war a rangaloo fii ànd ak Oli Guns mii mu daan. Oli Guns boo xoolee public moom mu fees day fas jom parce que booy xam nañ ko. Mais boo ñëwee sa kaar du fees tamit da ngay tayal. Na gars yi génn jàppale Oli Guns, man loolu laay jooytu chaque jour.
Grand, bëgg naa la waay. Dëgg la.
Ñu amuñu nag gars yi autorité ñu am doole jàppale Oli Guns, yàlla may ko ndam ci combat bii mu jëm.
Bëgg naa ci yow.
Jeex na.
Jaajëf joo ki man ñii laa bëgg. Oli maa ngi ko laaj mi nekk di seet.
War a jàppale.
Xam nga la mooy affaire bi chaque jour moo waxoo fu ma dem dinaa ko wax. Gis nga gars yi nañ leen jàppale ñii parce que mbër bu ngeen dul jàppale mooy mbër bi nga xam ne sérieux wul ci entraînement, mbër bi nga xam ne day tappale. Kooku ku ko jàppalewul gars yi dañ naan garaawul, mais ñii ay Kaaw Gourdin, ay Elegance, ay Kaaw Cissé numéro 2, gis nga keroog nu mu def Kaaw Cissé numéro 1.
War a lekk xaalis lamb waaw.
Mais gars yi autorité Dalifort yi nu ngeen amee ñu mel ñii te du ngeen leen jàppale, jàppale leen ñii nga la yéen ndaanaan la.
Nañ leen jàppale ñu bàyyi farfarloo yi. Nañu bàyyi farfarloo yi te wax dëgg.
Grand yow tamit doy na, bëgg naa ci yow, jaajëf, wax nga fulla ji yëpp na gaan. Gars yi nañ génn, nañ ñëw jàppale gars yi. Sama copain li mu wax moom laa àndal noonu la.
Génne jàppale mbër yi.
Aca Oli looy tàggatoo?
Waa di santaat yàlla bu baax ah. Waa di kontaanaat ci téléspectateur Zarak Vision yëpp. Waa di gën a waat waa Dalifort tamit bu baax a baax a baax. Comme gis nañ ni ko Baba waxee, ancien gloire bi. Nañ ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen ciy woo. Di ciy jiital suñu monsieur le maire Baye Diop Mamadou Meng, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Suñu yaay Awaña tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Suma grand suma lépp Ahmed Dramé borom Yaraax, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Abbas Seras sama grand sama lépp moom tamit maa ngi ko ciy woo bu baax. Mamour Ndiaye maa ngi ko ciy woo, Samba ñoom su may waaye lañ tamit maa ngi leen ciy woo bu baax a baax. Ousmane Noreyni Aba kooku maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp ci. ABS maa ngi ko ciy woo borom Daaru Salaam, maa ngi ko kaat maa ngi ko ciy woo bu baax a baax. Di woo tamit Bangoura président zone 10 bi yëpp, yaa ngi dégg, ak 10 ASC yi nga xam ne ñoo ngi ci zone bi yëpp, maa ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di leen làmb ji bu kenn des na président section yeeg ñëpp génn jàpp ci combat bu baax a baax. Di ci woo tamit waa Yaraax, waa Yaraax ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Yaraax tamit bu fa kenn des, ñu ngi woo ASC yu fa nekk yëpp. Xam nga di ci woo waa Maris 1, Maris 2, ñëpp ñu ngi leen di woo. Waa plan Jaxaay tamit du mu leen fàtte, maa ngi leen di woo bu baax. Jaxaay 19, 20, 21, xam nga 17, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo waa Pout, xam nga Randu, di ci woo tamit suma waa dëkk waa Morola, Fulum, xam nga tundu jandeer bi yëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax, maanaam région de Thiès bi yëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di ci woo waa Fatick tamit ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Waa Njaay Njaay xam nga ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo tamit waa Ziguinchor, xam nga Maguette PDG Nibzan Couture maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax mu jàpp ci làmb ji moom tamit xam nga. Di ci woo ki nga xam ne tamit mooy Malick Sarr, sama xarit sama doom nday, maa ngi ko ciy woo bu baax. Sama patron tamit Aïcha maa ngi ko ciy woo bu baax. Di ci woo tamit waa Jilaas, waa Jilaas ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax, di leen ni dañ gën a jàpp ci làmb ji xam nga soxla nañ ko trop. Yaa ngi dégg fépp fu soppee Oli Guns nekk rek ñu ngi la ciy woo. Di ci woo suma papa suma lépp muy président école de Dalifort Foirail, ñu naan ko Modou Diouf Cuucuuy, moom ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo suma papa Tombe Sène, yaa ngi dégg moom moo yor école de lutte bi, moom tamit ñu ngi ko ciy woo, di suñu entraîneur di sonn si ñun. Di ko ne papa yàlla bu yàlla tas yaakaar, gis nañ yéene bi, yàlla na suñu borom motal lépp. Di ci woo sumay grand sumay entraîneur ñoom Jal Diop Séni xam nga Mbassa Kayre Junior xam nga ñoom Baobab, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo tamit suma grand suma lépp muy ne taxaw laay bay, ñu ngi ko ciy woo bu baax, moom tamit xam na lépp daal, ah kenn du ko wax. Di ci woo population Dalifort bi yëpp, bilaay walaay bàyyi ñu fenn, Daaru Salaam xam nga Touba Seras xam nga ñëpp ñu ngi leen di woo ne leen làmb ji seen làmb la, làmb gox bi la, làmb dëkk bi la. Kon fépp ku si nit nekk rek doomu aadama maa ngi leen ci woo. Di woo tamit Met Shop ah borom Yaraax, yee maa ngi ko ciy woo bu baax. Met Shop làmb ji sa làmb la, ñëwal jàpp si. Yee Ouskara tamit maa ngi la ciy woo, làmb ji sa làmb la, ñëwal jàpp si bu baax. Yee borom kaay sañse maa ngi ko ciy woo tamit bu baax a baax a baax a baax. Yee làmb ji sa làmb la, ñëwal jàpp si. Yee Baboy ñaa borom marxaban sok, Baboy maa ngi la ciy woo bu baax a baax, gis nañ sa taxawaay tamit. Waaw yow di la gën a ñaanal jàmm ak sutura rek, leen ni làmb jéegi noonu seen làmb la. Képp kuy soppe Oli Guns rek, Oli Guns mu ngi la ciy woo bu kenn des gannaaw. Jaajëf.
Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Oli Guns moom lañu àndaloon, ndaanaan la. Li may waxaat rek encore une fois, waa Dalifort nañu jàppale xale yii, nañu jàppale ñii.
Ñi ay champion lañ, li ñu bëgg ci mbër mi ngi ci ñoom. Ñi ngi entraîné, saa yu ñu simee ko dañuy gis état bu doy waar ci ñoom, état boo xam ne nga xam ne ñii sérieux nañ. Kon ñooñu ñoo jar a jàppale. Autorités yi nekk Dalifort nag, ñoom laay waxal, nañu ñëw jàppale ñii bu baax a baax a baax, parce que Oligans mbër la boo xam ne ku ko jàppale mu dem. Kaw Gourdin waxi nopp, ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk waxi nopp. Oli, loo bëggoon a wax?
Daam ñu ma fàtte.
Muy ñan?
Waa Mbour. Waa Mbour ñu ngi leen di woo tamit bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, ñoom nañ ñëw tamit jàpp si làmb ji, seen làmb la. Ñu ngi leen di woo bu baax.
Jaajëf Jo, comme ni ma ko waxee rek, Abu Ot sama waa ji, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom moo ma génne fii ci moyen bi. Abu, maa ngi ci yow samedi, maa ngi ci yow dimanche, temps yi mooy loolu, yow laa tippoo, noonu la demee. Am naa mbégte ak kontaante ci yow bu baax a baax a baax a baax. Gars yi ñu ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, am nañ mbégte ak kontaante ci moom. Jaajëf sama gars yi, peace and love.